Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Ñanko ngi xeex, ñanko ngi saaga, nee na daa dee, di ñoo di waaga, ànd ak i gens, kokoy ndaaya, ñanko ngi feefa. Papam laajte na ñanko, yow xanaa gisoo ñanko, yow boo xamoon ñanko doo laajte saaga, nee na daa dee.
Nijaay, yaa ngi def sa tool tëddaay.
Ah, gis
Lan la lu xew?
Dara, nit amul droit noppi calme bañ a wax.
Xam nga tey lan laa santi? Ginaar.
Doo bul anticiper korte gi. Korte gi bàyyi ko foofu, ginaar yëpp du la reposé fu mu toll nii. Di xaar korte.
Reposé.
Waaw. Waaw. Yow daal xoolal, comme yaa ngi woon si jën gi. Continuer si jën, bu ko defee ñu namm ganaar, bu ko defee korte gi ñu ñëpp ñu lekk ndoo ganaar ensemble.
Tey jii lu mu lay yàqal, lu mu jox utee korite?
Ma yaa man maa yoru njëgu ganaar.
Ah waaw, d'accord, bu la neexee.
Man maa yoru njëgu ganaar.
Am nga si plein droit.
Waaw. Waaw.
Am nga si plein droit. Yi kala saba de jaay bul dégg.
Bu dem fenn, man mu demul fenn kay ku dem.
Eh, Saa ñëwee Fama.
Ay waay sa.
Sa gaal gi ah. Waaw waaw, gaal gi ñëw na. Saay xam yow.
Ñànku
Amee naa ko.
Waaw.
ku tilimal kii
Ah.
Waaw. Waaw. Ay kay ni. Kay kay toog kay toog. Sa waay la.
Mooy dem na.
Taxulaa jóg de. Ngeen di xaar dugal jàllal.
Waaw waaw. Saay du kii moo xaalis.
Ndaw si.
Waaw Fama, kii du moo xaalis.
Ndaw si moo am bayre bukki. Kii ku nekk recevoir na ko si néegam bi.
ba mu des yow.
Ah waaw Fama, kii tamit kii moo doon indi xaalis wala du kii? Ah, asa quarante asa quarante.
Moom la, moom la. Aw ma carte d'identité. Man sama ba mu jógee keroog ma gis ko mu am mu intéressé wu si ndaw si, laa xam man xaalis boobu du ma koy jéggi rek, waaye dootuma si jot. Kii ndaw si.
Ah waaw, lu sa waay bi dafay.
Mais ñaa ko xanaa nekkul moom góor ñi muy dugal fii ñëw yëpp, ñoom ñëpp a dugal.
Waaw, xaa wooloo.
Dëgg Yàlla. Yow bu ñuy dugal sa yoon.
Eh yow bul jaar samay wax yow. Bul jaar samay wax.
Dama siy jaar kay.
Man bañ naa ba gis naa nga toog adressé wu ma la parole. Ma sànq ba tey ñaan ko laay waxal.
Man xam naa loolu.
Dégg nga?
Waaye man kàddu du ma tëb ñaar te tontu ma man.
Waaw.
Loolu la Yàlla jegal si man.
Ak léegi wax mu génn.
Li moo tax ñu naan góor bi tàkk soxna na xool ba xam seeni rawaan ànd na. Ba nga dugg see si kër ba léegi recevoir ma dara.
Ah.
Yaakaar tas rek laa am.
Kon nañu ne
Ah, jigu la.
Ay yaakaar tas rek laa am.
man su ma ko jigul ak ñàkk koo bañ a jig fii laay deewee. Te jënd naa bàmmeel ba pare.
Ah kon ñaanal baat.
Man maay tuxu, man maay tuxu bàyyi ko si kër gi mu dee fii moom.
Man ma ñaan baat. Tuxul.
Ah, da nga koy wax ne ko ma génn.
Yow noppi rek.
La jox xaalis wala mu génn dem. Bu muy ñëw femme bi indi ko woon, yaa ko indi.
Mi mel Omzo Daara nii. Rappeur boobu.
Ñànku. Ñànku.
Eh salaam aw ma ñëw.
Eh, lan la?
Kii laa bëgg mu génn nii.
Waaw, ni ngay kiiwee néeg.
Waaw, wax mu génn.
Eh, kaay jëndale ma mouchoir.
Demoo de, demoo, demoo.
Bàyyi lan.
Doo ma jëndale mouchoir, néeg bi dafa tàng.
Kii ma ne kii daa jënd lu ngeen di fompoo bon bay bëgg a dee. Di jënd musuwaar di ko utiliser si néeg yi rek. Bon bay bëgg a yaa xam waaye may suñu jaam ki fi deful bon ñox.
Waaye yow sa wax ji ñaaw na de. Weeru koor gi. Waaye li dagg sa xol bi da nga kaa xamul.
Bul jóg foofu de yow.
Waa puusal, yow laa bëgg nga puus.
Kii mooy ñuusu génn si bit.
Waaye yaay arrière deux pas.
Eh Omzo Daara génnal fi.
Arrière ni ngeen noonu ngeen baadoo laa.
Mi waaw, wax kii mu génn.
Saa waay kii nag def nga erreur.
Ca nga trop. Waaw xaar kii.
La ban heure laa def?
Parce que waa ji mënu ñëw fii wax ñu wax xaalis waaw.
Yow kii ni ku bon la, kii jarul topp.
Dafa def su yaakaar bu ñëw nga def entrée fu néeg.
Kii man kii jarul topp laa wax. Kii ba mu gunge sa waay la xam ni changé na esprit bu yàgg. Omzo Daara génnal fi.
C'est parce que Kaay ñëw ñëw.
Ma ne nga ñuus a génn fi nga se passe pas. Génnal fii. Nga mel ki liggéey foofu.
Waa puusal arrière.
Génnal fi, génn génn kër.
Bu ko lóoral de.
Waaw, da génn génn kër.
Génnal kër gi.
Waaw.
Musul génn, gëj naa génn daaw.
De xoolal xoolal tey dama see daw xoolal. Saala yaay ndeer daw ma ko tey.
Wala bul ci daw saala yaay coppat.
Kii day génn kër gi baa mu ñuus ko ñuus la.
Da ngay resté sax Dama koo ragal.
Boo kër gi dugg mu ñuus ko.
Mais lu xew góor gi, lan moo xew, li problème bi?
Xamul ma xelam mooy nga génn kër gi laa wax.
Mais je t'ai rien fait, man dama ñëw pour seeti ko, moom laa seet si, am naa droit ñëw.
Àndal ak Réfé ngeen génn kër gi.
Mais li ñu doon seetee keroog ak fa la toll.
Waaw. Ah, bu booy
Mais loolu dinaa si ñëwaat, tey ñëwuma pour loolu ñànku.
Non, da ngaa war a ñëw avant ngaa def ci lee, da nga ñëw lekk la lii ba pare
Eh eh
booy
jox ko xaalis si.
eh eh eh, bàyyi kii, bàyyi Elisa, bàyyi Elisa.
booy ñàkk kii maa suul alalam, wóolatuma ko.
Oui, mais ñànku, luy problème bi?
Damaa bëgg nga noppi, coow li jarul muy bari.
Booy ko ànd Réfé, àndal ak Réfé ngeen génn kër gi.
Génnul. Man koy àndal rente yére bu saf saf.
Waaw, génn kër gi.
C'est qui rien fait? Il parle de quoi là?
Booy dafa réew kii da.
Waaw, yaa gën a dégg li mu lay wax. Waaw, yow ana xaalis jëroo?
Booy
Yow ban xaalis?
Non, mais dama fa ñëwoon pour yéen, dama ñëw pour seet si madame Ba.
léegi ut ak auberge nga seeti
Yor nga xaalis wala yoroo xaalis?
Mais kër gi kan moo ko?
ko foofu.
Non, góor gi si koor lañ nekk yow tamit.
Auberge fii ku ci nekk néeg nga fi am.
Yow boo nekkoon si kaw di nga seet si bëccëgu ndar kàmb jigéen.
Bu ma tooyal de, man bu ma tooyal de.
As góor gi si koor lañ nekk, astafirullah, xoolal li ngay wax.
Waaye astafirullah, xaalu mi loon dagg laa yemale.
Xanaa wooro.
Ma ne booy génn kër.
Gis nga kii, gis nga kii, waaw, xam nga kii la mooy dagg xol bi instant bii nii. Kii yow li nga bëgg ci àddina du am. Yow boo sañoon ma lay fat ci néeg bi, waaye danga koy namm ndax sax guddi nga fëgg sama palanteer bii.
Ah, man maa la seexlu.
Comme kii laa doon bañ nag mu jot ci, da ciy jot pour tay.
Yàq
Chaque jour nga fëgg sama palanteer bi, waaye li ci ñii di am doo ko ci am.
waaw. Wuy ma xas, gis nga xasante gën a ñaaw làmmiñ la rek.
Mais si koor bi, astafirullah.
Fu mu toll nii da nga may jéem a dugal pour ma am problème.
Na ñaaw la, ñaaw làmmiñ.
Yow yamal, yow ngay génn lan la?
Man dama am sa jot.
Fi nga nekkoon temps la quoi, génnaat jaaraat.
Aw ma jotu jaaraat.
Waaye sa affaire bandi bandi liggéey kii day fen rek.
Aw ma jotu jaaraat.
Waaw,
Waaye yow da ngaa neex a yëngal, toogal.
lan la?
Eh kaay, xoolal, kaay, kañ dem, nañ dem, nañ dem
Toogal.
Waaw, day na génn kër gi,
quoi pour wax.
Sa waay,
Ngay tànn say kàddu nag,
na génn ba
xam nga kii la balaa génn kër gi.
sàmmal say kàddu
ah.
Na génn xaalis bi mu teg ko sa
nga xool li nga wax.
Génnewul benn xaalis ndax yoru xaalis bu muy génne.
loxo. Sa waay, waxuma ak yow de.
Yow maa wax ak yow.
Sa waay, waxuma ak yow.
Loo ci bañul tey bañu ma ko ci, du sampati nga, du
Ñanku lu
Waxuma ak yow.
sampati nga. Maa wax ak yow.
Dégg nga, waxuma ak yow.
Man maa wax ak yow.
Non mais
Bàyyi ma.
Man maa wax ak yow.
Taxawal ñanku, taxawal.
Du xam nga ma,
Téléphone
Awa, awa, taxawal.
du xam nga ma. Eh
da ngay sàcc.
Awa, lan la lu xew?
xanaa xamoo ñun ay, xanaa xamoo ñun ay waga la.
Lii la
Tegal
joxe téléphone bi, joxe, damay xaw a soxaale.
ay waga la, tegal
Awa noonu, awa tey, awa ëpp na. Ay ñanku, dafa ndax ñanku.
temal. Ñàkk waaf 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 ñàkk waaf waaf ñàkk waaf.
Awa dem, awa dem. Am ay ngeen di xam ne yéen.
Lëfal na ay bàyyi
Awa kenn du waay waay awa.
lë
Dem awa rek.
waaye même sama jàmm.
Sama téléphone dinaa ko
Eh bàyyi ma, eh bàyyi ma. Yow da ngay dof dof lu yow.
Doo jël waata.
ay sàcc ngeen, sama téléphone dinaa ko jël.
Du nee ngeen da ngeen di siisu.
Sama téléphone ay sàcc.
Eh bàyyi ma.
Génn, na génn kër, na génn kër, na génn, na génn, tegal ma ko ñàkk
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Oh.
yaa doo kay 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 na génn.
Awa, awa. Oh, oh.
Oh.
Tegal xeer, tegal xeer,
Tay maa ngi yéen ci biir kër gi tay. Dina mel ni du weeru koor tay.
tegal xeer, tegal xeer, tegal xeer,
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Xale.
Da ngay dof dof lu yow. Eh sama néeg la, génn, génn, génn.
tegal xeer bi mu génn
Pape, da ngaa jaawale léegi de.
Bàyyi ma.
tegal xeer mu génn sa néeg, tegal xeer mu génn sa néeg.
Génn,
Génn, génn, génn, génn néeg.
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Tey ngay mujjee far góor fi yow.
Yow du néeg.
Nijaay génn, génn néegu jàmm. Awa, awa.
Néegu góor jigéen.
Awa.
Demal wéeruwaat.
Nijaay.
Man lay xaar.
Awa, calme rek.
Eh kan aw ma lu may calmé.
Ah, awa, ba yëngal kon.
Aw ma lu may calmé wu. Xam nga la laa bëgg.
Mu lay arrangé ay dara.
Xam nga la laa bëgg.
Nijaay.
Nga téye sa jëkkër nga génn sama néeg.
Génn néeg, waaw, moom laay wax, moom laay wax. Bàyyi ma arrangé ko. Nijaay. Génn néegu jàmm tamit.
Waaye yow mën nga maa may wala mënoo maa may?
Moom laay waxal nii pour mu génn. Moom laay lijjanti nii.
Bu sol waa bàyyi. Bàyyi sama buntu.
Ay nijaay, génn néeg jàmm nag. Waaw, doo génn nag. Yow luñ la def foofu yow la. Ay awa. Lijjanti ko.
Indi téléphone, indi téléphone bi. Lekkuwul.
Génn sama néeg.
Génnal, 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 génnal.
Oh, awa, seet jeex na.
Xam nga lan laa bëgg bis na ki tay jàmm ci biir kër gi.
Kan si kan?
Dafiy am yéen ñëpp.
Ah, ñoom nga wax waaye du man.
Yéen ñëpp laa wax.
Man.
Yéen ñëpp.
Man munoo maa calme.
Mënuma laa calme.
Non, non.
Ndax lan? Ndax lan?
Dama koo xam.
Wuyu ngeen doon jaay.
Baax na, baax na.
Du dama leen nëbboon lii.
Waaw.
Waaw.
Dinaa leen wan wuy ban eh.
Ah, da nga defoon ni.
El Hadj Diouf baal nu def.
Bul wax ak man.
Waaw, dimbali waaw.
Bul wax ak man. Foofu laa yem ak yow.
Waaw.
Sa kanam ne man laa doddoo.
Oh.
Kay waxat. Moom wala man.
Yow da ngaa ñëwaat pour xeex wala?
Xeexuma xeexaanu. Booy, xeexuma xeexaanu.
Lan moo xew?
Am dañ la bàyyi sa kër.
Allahu akbar.
Am.
Gis nga moytu leen nag koo xam ne day mer di ree.
Waaw waaw.
Waaw.
Bu jàppee day ray.
Baax na.
Yow man ci man ngay dugg.
Awa nag jeex na nag.
Saay génn naa ci yow.
Ma indi fi sama gan.
Jeex na. Yow awa, jeex na waay yow tamit.
Nga koy defee du ma la bàyyi.
Waay jeex na waay yow tamit.
Bu dee dinaa leen bàyyi yàlla naa dee.
Waay jeex na waay
Waaye
Waaw, bàyyi kii.
nokku ne fatu.
waay yow.
Fatu leen. Yéen fatu.
Lii la la.
Da ngeen
Xanaa jeex na, jeex na.
fatu leen.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Ñanko ngi xeex, ñanko ngi saaga, nee na daa dee, di ñoo di waaga, ànd ak i gens, kokoy ndaaya, ñanko ngi feeb, ah. Papam laajte na
De saveur dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.